Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Lam sañ na ko, waaye sëñ bi xeeb na loola, ndax gis gi gis yonent bi ak ñoo ñii topp ci gannaawam moo taxoon mu ni ko loolu yitteelu ko. Li ko yitteel mooy mbooloo mii topp ci gannaawam mu bokk ca, te mooy ahlu badrin. Loola da nga ca xamee yittey sëñ Tuubaa, yitteem ju kawe, ndax mbooloo moo xam ne bañ fi jaaree ak léegi mat na 1310 at, nga laxasaayu ni ñoom laa bëgg a dabi. Góor dëgg koy def. Waaw, te du doon góoru góor ñi rek, waaye góor piir. Ba suñ borom di wax ni minal mu'mina rijaalun, sëñ Tuubaa ne ca bopp ba, ndax yitte la. Te diir bu néew la dox nag, ni dab naa groupe ba, maa nga ci seen biir. Sahidallahu bi anni wahidun min ahli badrin maa nahaani jaahidun. Te bi mi taxawal yoon wi amut fanweeri at ak lu teg. Bi muy gis ñooñu 40 atam matagut. Kon yitte ju kawe kawe moom la am. Coo ci ngay xame yittey sëñ bi. Soo ko dee nettali nag, li ma ci bëgg mooy nu roy ci yitteem jooj yi, jéem a def effort, dëgg tànk yu wóor, dox wuti ko. Ndax fanweeri at nga taxawal lu toll nii di màgg ba heure bii, 40 at nga mën a gis yonent bi, nga xam ne saafaxani lay wax, saafonte na ak yonent bi, saafaxani rasulullah. Léeg-léeg mu ne axbarani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci mooy bu salli wa sallim alal mukallim lay wax, kon day wax yonent bi di tontu. Te loolu yitte ju kawe ko may. Nun bi mu nu wanee gannaaw ak léegi matagut téeméeri at, te gént gis ko tënanu, kon suñ yitte suufe na. Te moom diggam ak yonent bi def na 1300 ak nangam. Su demee ba ni yonent bi nee na ma, wala mu ni mel naa ni Abu Bakar ak Seydina Omar ni ñi taqoo ak yonent bi, mel naa noonu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sayyarani yu sayyiruni kal ali wa sahbi sarmadan, loolu la wax. Yitte rek ko may. Yitte joojee nag ci la wootee rabbi asxaabaka bil himma la wax, yaral sa njaboot gi ci yitte ju kawe. Foofu lañu Sëñ Tuubaa woo. Woowuñu ci kër yu rafet, woowuñu ci oto, woowuñu ci xaalis, woowuñu ci dara. Yitte ju kawe suñ digg ak suñ borom rek la nu woo. Ku ko ca wuyuwut nag dafay mel ni jotewu leen dara. Loolu ci jàkka ji la xewee. Kër gi di këram daa ëmboon jàkka ji, néeg bee dim néegam. Turu néeg bi nag moo yóbbu kër gi, turu kër gi moo yóbbu quartier bi. Waaye néeg ba fa la daan defe ay xalawaat yu bari, li'tikaaf mu koy defee ci jàkka ji. Sëñ Mat Lamine Guèye mooy Baye Moustapha Guèye mii wananteeg Baye Gallo gannaaw te jàkkaarloo kër sëñ Souhaïbou. Mag ñi bari danañ ko xam. Baayam nee na toog nag sëñ Moussa, sëñ Touba ci buntu kër gi. Sëñ Touba ni ko diggante fii ma toog ak fi péncum suñ borom bi di taxawee, soli dal xaju fi, waxantuma ak di war dara. Yooyu yëpp rek mooy bëgg nu bàyyi xel orma ji barab bi am, ndax bari na lu nit xam am te xamu ko, te mbir boo ko amee te xamoo ko doo ko jariñoo. Coono ba mooy ëpp njariñ la. Moo tax léeg-léeg nga gis nit def aw defin ci biir kër gi, wala mu yor comportement yoo xam da ngay xam ne xamut barab bi. Sëñ Daaru Touré ñu bari danañ ko xam. Nee na maa laaj sëñ Mbàkke Madina ni ko daa am lu nit ñiy wax, ma bëggal xam ba xam dëgg la wala déet. Sëñ Mbàkke Madina ko lu mu doon? Mu ni ko jàkk ji nee nañ bis bi set sëñ Tuubaa dana fi ñëw benn yoon. Sëñ Mbàkke Madina ko ëpp na ko kat. Kon sëñ bi dana baagante ci jàkka ji, waaye fi mu doon mënoo def ci boppam nit ñi dara lu tax jàkka ji di fees. Mooy lu baax a yombut. Dëgg gu ñuy booxante amut fenn. Dëgg gu ñuy booxante amut fenn. Foo gis nit ñi raj raj loo di booxante, làmbal la ne na nga fa lu dul dëgg. Jàkk yëpp amee rajo, bunt yëpp la ñuy ŋàlli, dañuy nodd buy bëgg a dee, waaye doo am ñaari sàppe. Dëgg la. Marché kenn du soññi sa morom, waaye mbagg ak mbagg la. Foo gëmmee dal ci kaw nit. Nga gis ni nee na itam waxoot naa ko ni ko jàkka ji sonn nga ci ba pare, waaye mag ñi nangu ñoo julli si, ci taatu garab yi la ñuy jullee. Mu ni ko foo xam ne ku fa julli dem àjjana da jërtë bañ a jullee. Jàkk fu ñu ko rëdd tedd na, waaye jàkka yi Sëñ Tuubaa nag, ndax jàkk yëpp Yàllaa ko moom, waaye da koo dénkaane.
Ji nag Sëñ Tuubaa la ko dénk, moo ko koy sàmmal. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Sëñ Matar Diop Cump itam nee na ànd nag sëñ Mbàkke Madina ñu julli ci jàkka ji ba sëlmal, jiitlante bay dugg ci biir kër gi. Sëñ Mbàkke Madina ni ko gees, ni ko Matar, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko xam nga li ñëpp bëgg te jaayut fu mu am? Lu ñëpp bëgg te jaayut. Mu ni ko ah, loolu fu mu am ak ku ci bëgg nooy def? Mais mu joxoñ ko biir kër gi ni ko mi ngi fii. Mu ni ko ku ci bëgg nooy def? Mu ni ko da ngay topp ci sunu gannaaw. Yoon wi nag moo naqaree waxee fi mu toll nii, ndax far-farloo bi mooy dañoo séddale ci ay kër te kër amut, kër Sëñ Tuubaa rek am. Genn kër amut, kër Sëñ Tuubaa rek am. Kër gum fi man di doon ak loo ko mën a naatal, bu fa Sëñ Tuubaa jógee ay xott fa des, sëñ bi rek fi ne. Yoonu murid wépp boo leen dajaloon bañ doon benn birig, nga teg leen ci benn balance, jël Sëñ Tuubaa teg ci balance, mu wat na du ci kenn ci ñun. Sëñ Tuubaa du kenn, ndax doon na li mu doon ba pare nu door koo topp, doon na li mu doon ba pare door a amul njaboot. Kon li mu doon njaboot gi taxut, li mu doon taalibe yi taxut, te njaboot gi ak taalibe yi li ñu doon Sëñ Tuubaa tax. Cër bu ñu leen mën a jox rek Sëñ Tuubaa tax. Sëñ boobu bii nag Yàlla daa dogal 7 at la dëkk fii, suñ borom boole ko ak nooni jamonoom. Bañ waree rek ca koor googa, ca kooru bay sa sën ga la génn. Am nag tubaab bi 33 at yoo xam ne tànkam jaarut Tuuba, 33 at yoo xam ne sëñ bi tànkam jaarut suufu Tuuba. Ba ci keroog bi mu jógee Ceyeen Jolof war a dem Njaaréem, wax naag sëñ Mbàkke Buso ni ko dama bëgg jaar Gede fanaan fa, su ma xëyee xuus biir Tuuba, sama tànk yi nammanti ko suufu dëkk bi, sama bët yi tege ca garab yi. Waaye natt bi ko sun borom teg bi muy jub kàddu bàlloo ji, nee la ko sun borom waxanteeg moom ci lisaanul xaal ni ko sa bët bu tegee ci garab yi Tuuba, lu ma la mayoon danaa ko nangu, ndax xam na fu Tuuba toll ci moom, te xol bi dara waru cee ne, Yàlla rekk ci war a nekk. Nee na kaal ak boppam gi la muur, wax sëñ Daam ni ko bagaas yi na fanaani sa kër, man sun borom nee na kër Daam Abdourahman loolu lay fanaane. Sëñ Daam nee na ma, sëñ Mbàkke nee na ma xam ne li mu waxoon lay bañ mu tebbi ko. Ma ni ko nit fu mu fanaan fa la ay bagaasam di fanaan. Mooy màggal gii waa kër sëñ Daam Abdourahman looy doon di màggal ci tam xarit wi, mooy ba fa sëñ Tuubaa ñëwee nga xam ni timis la fa agsi, ca fajar la fa jógee jàll Njaaréem. Sëriñ bi dem Njaaréem am fa 15 at yoo xamante ni génn ko, ñaari yoon la ko génnee. Benn bi Xuru Mbàkke la ñëw 1918, maam Cheikh Anta moo ñaan autorisation bi génne sëñ bi mu ñëw Njaaréem, ñëw Xuru Mbàkke yendu fa ba ngoon mu dellu. Bi ci des gouverneur général moo ko convoqué, soxla ko Ndakaaru, sëñ bi dem fekki ko. Ba muy yéeg escalier bi, menn loxo ma ngi mu aj ci mbaggum sëñ Moussa, bi ci des mu aj ko ci mbaggum maam Cheikh Anta, ndax boobu jub na mag bi muy yéeg escalier yi. Benn géwél bu ñuy wax Jaaji Mbay ni ko fii nga toll, ko fi mos a toll kar rëpptal naw fasam te teewu koo jaaxaat, yow rek yaa fi mos a toll karawaase saw fas. Mu geestu Seex Anta ni ko nañ ma mayal géwél bi. Waaye 10 at yooyu yi mu def jur Njaaréem, keroog bi xew-xew bii xewee nga xam ni tubaab yi liñ doon jéem mu të, sun borom dikk ko dogalam, kullu nafsin saa'iqatul mawt, boob yi la door a am lii mu bëgg, te mooy waj'al ilaahi maskani Tuuba abad misla smiha bi jaayin xayri man abad. Jàng nañ ko ci Matlabul Fawzayni waaye xamuñu woon lu muy tekki, ndax 35 at yoo xamante 33 at yoo xam loola jàppandiwul. Keroog bi sëñ Moussa jógee ñaaxeen nga xam ni tisbaar weesu na te takkusaan ñëwagul, mu wax mag ñi wax ko seenu jaaxle ci sëriñ bi, ndax gëj koo gis te xamuñu lu ko waral. Bañ jullee timis mu jóg seet ko, gis ni suñu borom ñëw naa ko dogalam, laata fajar di jot defal na ko ak bëggam, muy indi ko fii mu tëdd tey. Te aw fit la ko defee. Toujours damay wax ni loolu buñ koy wax nañ ko nettalil gone yi, ndax léegi yóbbu sa bàyyi Touba moom yomb na, waaye ba mu koy def jafe na ndax ñi ko téye. Kon Touba bu tollee nii mu toll sëñ Touba tax, waaye sëñ Moussa lañ koy sante. Touba nii mu toll nga xam ne Ndakaaru lañ koy tëkkaleel, nga xam ni fekk nañ fi doom yi ki ko sanc, nga xam da dëkk bu toll nii nga fekk fa doom yi ki ko sanc, loolu amut ci àdduna. Te dëkk bi amul woon aw yoon, ndox mi neexut, bay nangoo fi, Jamaa feeñagu fi, pétrole feeñagu fi, or feeñagu fi, te nit ñi dala dala fi, kenn mënta tëye sa bopp. Sëñ Tuubaa mii fi tëdd tax. Moo tax sëñ Moussa bi mu fi ne, bu ne yaa indi raay bi, yaa fi def jumaa ji, yaa indi Seex Bàmba ci biir, mu ne li ci des ku bëgg jëlal, ndax dara desatu ci. Jëkk goog yi mu jëkk wuutu sëñ Tuubaa nag, moom ci la lépp jage, ndax sëñ bi waxoon na ko naa dem Touba te bu xat damm. Sëñ bi newoon na ko naa dem Touba, bu bis baa Touba la. Sëñ bi nee na ko bu ma demee Touba lu ngeen tàmbalee te danaa ko àggale, su ngeen yaafuusee ba dem ma nag dana mel ni demaluma leen woon fenn. Guddi goog yi nag la sëñ Moussa wax ni ko fi fanaan suñu borom jéggal la say bàkkaar. Guddi goog yi la wax ni ku yor yaari mbubb na la jaral jaay menn ma te ñëw. Guddi googu la wax ni ku yor loo may jox te am mbokkum taalibe mu bëgg a ñëw te amut lu mu paase, la nga ma naroon a jox jox ko ngeen ànd ñëw, róoyi laa bëgg ñu fanaan si Touba. Guddi googu yi la wax ni yitte ju jar bañ a fanaan si Touba guddi asirina muharram suñu borom sàkku ko. Nit nag mën naa am lu ko gënal, waaye suñu borom sàkkut yitte joo xamante ni dees na ko gam-gamle ak fanaan si Touba guddi asirina muharram. Lu naqari nit bu ëllëgee bàkkaar ak ko teg. Guddi gu ñuy faje fa fare bàkkaar, ku ko xam jar na sol dalli weñ di dox ba fu dàll ya xare ngir nga àgg fa. Te sëñ Moussa mi ko wax làmbutuwul. Sëñ Cheikh Fall Baye Góor daan wax ni guddi gi jar na boo amee menn mbubb nga jaay ko def yaram mu neen di wëndeelu ci biir nit ñi, ñëpp di la joxoñ, ñu naan waaw kii lu ko dal, ñu ni daa jaay mbubbam màggal see ko. Nee na jar na ko. Guddi la gu rëy boo xamante ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Loola képp bu ci sëñ Moussa yemoon mu doy, waaye naal waa ngi nii ci penc mi, jumaa ji murit yëpp, murit boo ci ne woon 1 milliard nga génn ci jumaa ji sa yoon nekkatu ci mu lànk, donte defu ci dara it, waaye du ko nangu. Mu ngi noonu la accu. Kon mën nañoo yamale foofu kàddu gi.
Mu jëlee yoon sëñ Touba Njaarim indi lu ko Touba, tàmbali mu xam ne jumaa ji ab raay donc ma leen di biñ demee ba ci biir tubaab yi ne nañ ko ko may te xañ ko ko, mooy nañ ko defali këy te yéen ko loo xam ne attanu ko, mu dox ko ba tey yoon wi mel nii. Kon nun turandoo Cheikh Moussa nan takkuwaat te góorgóorlu di gërëm ñëpp. Kenn mooy section Touba, Dakar, Taïf, Bayla, Sénégal gépp, ñëpp a ngi góorgóorlu, amul lenn luñ koy critiqué, ñëpp a doon jàmbaar. Waaye jàkk ji dama ne bi mu nee Bartal 5 1954, 1958 am ko bëggoon li nga Touba sottiwut, Serigne Cheikh li nga ko 59, booba jàkk ji Bartal 5 la. Mamadou Matar Al fii am baraagu dénk fii dafa jàngale, mu doon Bartal 5 bi nga Serigne Cheikh dindee dañ ko maasale ba ñëpp fàtte ko. Kere ba Serigne Mbacke Madina nekk xalifa Serigne Touba la nga def nii. Kon ko am jëwriñ yu mel noonu dama ne war ngaa takkoo. Man nag li may wax mooy ñun ñu dee Cheikh Moussa daal loolu sëñ Modou Moussa ku ñu war ngaa am ngor, war ngaa am jom, ndax ku ne xam ne mi wut sëñ Touba xam-xam jiituwut yoon bi, wilaay jiitu ko, waaye ngor, jom, fit ak xel nite la jiite yoon ba mel nii. Kon yàlla nu yàlla fayal na ko sëñ Moussa ndogal. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, amuñu dara lu ñuy critiqué, di sant turandoo yëpp, di sant waaw sëñ Moussa Ndiaye alkarim yi sama gannaaw, ñu àndoon ak jàmbaar joo xam ne ñeeyu xarew Cheikh Moussa Mbacké la woon, ba liggéey kër goo xam ne sëñ Modou Moussa dafa jaaroon ba sëriñ bi waroon faa dem siyaare ji ko suñu borom, mu dem ja dogal suñu borom ba nekk ñëpp ñaanal mook sëñ Moussa Absa ak sëñ Moussa Massamba, sëñ Moussa Ndiaye alkarim mii nag ak sëñ Moussa ci ak mboolem ak sëñ Moussa Fall Njaxeer ak mboolem waa Ndakaaru, borom yi positif lañ yoo xam ne nii lu ne leen sëñ Touba jëre ak Cheikh Moussa.
Ñu di leen jot li nuyoo suñu kilifa yi nga xam ne waxtu wu ne ñu ngi jonjoog ñoom te ñu jiite liggéey bi, tàmbalee ko ci sëriñ Moustapha Saliou mi nga xam ne kuréel bi mooy njiit li. Wax na ko ci boppam ne man maay seen kilifa, man maay seen njiit. Noonu la koy waxee. Lépp lu ñuy defit dafa fekk ne dañ cay waxtaan ak moom ba mu joxe ci ndigal, ñu def ko nam ko bëggee, ànd koog moom. Sëñ bii nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Moustapha di sëñ Ahmadul Muxtaar rafetlu loolu lool, ànd ci ni sëñ Moustapha Saliou di doxee te ànd kooki rakkam. Buñ ci tuddee ku mel ne Cheikh Moustapha Abdoul Ahad ak Cheikh Moustapha Abdoul Khadir nga xam ne ndawam li léegi la fi jóge wala sax jógeegu fi, mu yónni ko fi wax ko ne maa ngi yéen noo bokk jataay bi, jox ko lu am solo loo xam ne lii Wane na ne ku gis ku jàpp ci jataay bi la. Wax naa leen ne Sëriñ Moustapha Mbacke Saliou mooy kilifa ak mbooloo mi, waaye njiital daayira bi nga xam ne ci ndigalam la ñuy dox di dox di wax ci ay ci lim digle mooy Sëriñ Moustapha Mbacke Madina, mu jiite mboolem fédération bi. Buñ ko waxee section yëpp a ngi ci biir daayira bi, yemul Sénégal rek, génn na réew mi, dem na ba Italie, sëñ Moustapha Lo ak sëñ Moustapha Seck jiite ko fa. Dem na ba Amérique, sëriñ Moustapha Lo ak sëñ Moustapha Samb jiite ko fa. Dem na ba Angleterre, sëriñ Moustapha Seck jiite ko fa. Ñoom ñëpp seeni war-war nii ñu koy defee fii lañ koy yónnee. Ñoom ñëpp yónnee nañ li leen ci war. Daayira bi nag ndigalal sëriñ bi la jaare woon ci Cheikh Saliou Mbacké, mu tudde woon ko tur wi mu yor tey di Moustaphaynil Akhyar. 2005 la ko tuddee woon loolee. Daayira bi di dox ba 2013, Cheikh Ahmadou yàlla na fi yàgg te wér, yeesalaat ko ndigal li, joxewaat ci ay ndigal, wax ne fu ngeen fu mu àggul rek ci yéen la, waaye fu ngeen bëgg mu àgg fa rek mën na faa àgg. Bindub leetar def ca tampon wane ne man maa leen ko digal, ñu yaatal ko ba daj réew mi. Waaye mu wëlbatiku nag def loolu loo xam ne ci mbaaxam la, ndax jomb nanu, ëpp na ci ñun, ndax ñi nu jiitu woon gisuñu ñu am ko, te mu yëkkati ko jox nu ko ci mbaaxam, serale ko xolub suñu waajur ya nga xam ne ñoo nu tudde Cheikh Moustapha, waaye dimbalee nu ko nun ñi nga xam ne noo fi nekk te tudd Moustapha. Loolu mooy lan liggéey bii nga xam ne dañ koy sant ci biir kër gi. Kër gi jomb nanu ngir nu fiy liggéey. Kër gi bu doon ku fi bëgg a liggéey liggéey fi liggéey yu kawe nañ ko fi gis, ndax am na ñu ko yàlla man loo, waaye sëriñ bi fekk ñun ñii di lompañ yi, ñun ñii di tut tànk yi, ñun ñii di néew doole yi, ñun ñii di turandooy Cheikh Moustapha yi, mu jël liggéeyu kër gi jox ñu ko, ne fu mu àggul ci yéen la, daane lépp lu ngeen xool ba mu jaaru ci kër gi rek am ngeen ci ndigal. Daane man la ma ca waroon def naa ko, digal ma leen ko moo ma ci waroon def naa ko, léegi nag lu ngeen ko mën rek defe leen ko noonu, lu ngeen xool ba mu jaadu fi rek def leen ko. Kon amuñu yemukaay ci kër gi nun turandoo yi. Loolu nag da nun ñëpp dañ ko war a yëg, xam ne jomb nan, xam ne bu doon luy jaayee duñ am njëgam, xam ne bu doon luy mayee dana nu am ñu ca jot ñu nu jiitu, xam ne bu doon luy njëkkantee dana am ñu nu ëpp doole foqarte ko ci ñun. Waaye day ndimbalal sëriñ bi. Nan amee ndimbal bañ tuddeelu Cheikh Moustapha, ndimbal loolee moo wiyaat bañ jëb bañ jox ñu liggéey ci biir kër gi nu koy liggéey. Kon nag nan ci góorgóorlu ci loolu, lépp luñ sumb ci kër gi ngeen xam ne ndigalal sëriñ bi la, ndax fii moom kenn ñemewu fee yëkkati benn bant teg ko ci morom ji te du danga caa am ndigal. Ñi nu yilif ñemewuñ ko, ñeneen waxaale su leen. Kon ku fiy dox rek daa fekk danga ci am ndigal, te ndigal leen kenn képp a koy joxe muy sang bu tedd bii ci biir di Cheikh Ahmadul Muxtaar, yàlla na fi yàgg te wér, te ñëpp nangul ko loolu. Kon nag ndigal li nu fi am, am na luñ ci jot a def weesu ko, muy bâtiment bi ñu toog ci bunt bi, waaye am na liggéey yuñ fi sumb te àggagul, muy liggéeyu biir. Ab gamaata ngi ci biir buñ fi tàmbali, sori na waaye àggagul. Ay wanag a ngi fi yoo xam ne yi insha allahu ci màggal gii daañ ko jëfandikoo, donte lépp àggul, ak waañ wu fi nekk. Waaye yeneen liggéey yu bare ngi ci biir kër gi nag yoo xam ne yi tàmbaleegun ko te moo ëpp yi ne nekk. Kon nag dara mënut a nekk ci ñun lu weesu takkaat laxasaay rek te góorgóorlu te fas yéene li nu sëriñ bi digal nu def ko, ndax li ñuy jëriñ tey ak ëllëg moom nekkul ci sunuy xalaat, nekkul ci sunuy bëgg-bëgg, nekkul ci yoon wi nu jaar lu dul rek li def li sëriñ bi digal.
Mbooleem section yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ñëpp ñëw nañu.
Jataay bu mel nii nag di fay jël kàddu day metti, ndax jataay bu sëñ Moustapha Diop bu Kaolack toog, sëñ Moustapha Lo Bachir toog, sëñ Moustapha Mbay ak mbooleem Moustapha yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi, day metti ñu di leen wuutu ci ay kàddu. Waaye rek liñ ci jublu mooy wax la ni ñëpp a ngi ànd ak ñun liggéey bi. Di wax nag ne dafa am mbokk yoo xam ne dañ daan ànd ak ñoom di toog fii at mu jot, ak kilifa yoo xam ne dañoo mas a ànd ak ñun, ku mel ni sëñ Moustapha Massamba ak sëñ Moustapha Thiam ak Moustapha Lo Gaynaago. Ñoom ñëpp dañ daan ànd ak ñun di liggéey te Yàlla dogal ñu jiitu ji. Ñuy sàkku nga ñaanal leen te ñaanal ñu ñun ñu yàgg a àggale liggéey bi nga xam ne ñun moom lañ ñu bàyyee, te lépp luñ fi def ñu bokk ak ñoom tuyaaba ja.
Kàddu seere rek.
Nee na kàddu gi li ko waral mooy kàddu seere rek.
Ñuy seereloo sëriñ bi ci mbooloo mi liggéey fii.
Ñuy seereloo sëriñ bi ci mbooloo mi yor liggéey bi nekk fii.
Fii ci Bayti.
Nekk fii ci Bayti.
Ay jàmbaar lañu.
Mu ne ay jàmbaar lañu.
Waxtu wu ne.
Waxtu wu nekk.
Ñu ngi doxal, ñu ngi seet luy doxal liggéey bi.
Ñi ngi seet luy doxal liggéey bi.
Ñu di ca nekk.
Ñu di ca nekk.
Di defar.
Di defar.
Di baaxal.
Di baaxal.
Lépp ngir bëgg a dab bànneexu sëriñ bi rek.
Lépp ngir jublu dabu sa bànneex.
Waaw, ñun daanaka doonuñ ci dara.
Moom de nee na doonu ci dara waaye.
Mbooloo mi nekk ci Bayti daal.
Mbooloo mi nekk ci kër gi.
Ñooy doxal lépp.
Ñoom ñooy doxal lépp.
Laa bëggoon seereel sëñ bi.
Loolu la ni woon dala koy seereel ngir nga xam ne mbooloo moomu ñooy doxal lépp.
Di ko ñaan ci darajaam.
Di la ñaan ci sa daraja.
Nga defal leen lu xot baax.
Nga defal leen aajooju faju.
Lu xotti baax.
Lu xotti baax ci daayir ak ci baatin.
Loo xam ne kenn mësu koo gis.
Loo xam ne kenn mësu koo gis.
Ci xeeti xéewal.
Ci xeeti xéewal. Ci xeeti gudd fan.
Yooyu yëpp Yàlla mën na ko, jàpp nañ boo ko ñaanee.
Mu ni Yàlla mën na ko te jàpp na ne boo leen ko ñaanalee, ñaanal ñu ko, dana leen dal.
Suñ digg sëriñ bi nag moom, ma ne suñ digg ak sëriñ bi.
Suñ digganteeg sëriñ bi.
Amuñu ci lenn kàddu.
Amuñu ci genn kàddu.
Suñ warteef daal mooy.
Suñ warteef mooy.
Di ko ñaanal mu yàgg.
Di la ñaanal nga yàgg fi lool, Mbàkke.
Loolu suñ warteef la, suñ sas la woo xam ne.
Loolu moom nee na aw sasam la ak ñun, muy loo xam ne.
Ñaan naa ko taalib yi fi ñu ci boole daje yëpp.
Mi ngi ñaan ci taalibe yi fi daje yépp ñu ñaanal la ko.
Sas woo bu mu booy mukk.
Sas woowu moom nañ ci jàpp ba bu mu booy.
Waaw, loolu daal mooy dox suñu diggante sëriñ, ñaanal ko daal moo ñu war suñu diggante.
Mooy li nga xam ne moo ñu war suñ diggante ak yow, nga yàgg fi te wér.
Ñu koy ñaan taalib yëpp ñu sasoo ko.
Nee na ñoom ñi ngi sasoo ñaan googu.
Te ñaan Yàlla bu mu booy mukk.
Di ñaan Yàlla ba bu mu booy mukk.
Loolu daal mooy suñu kàddu diggante, suñu diggante sëriñ.
Loolu mooy kàddu sëñ Moustapha Mbacke Madina ak kàddu ci digganteem ak sëriñ Ahmadou Makhtar bu sëriñ Mour Moustapha.
Amuñ lenn luñ ci wax.
Nee na amul lenn nag lu mu ci yokk. Waa kañ mu ni jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin maxdumi seyxina wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmaina, amin. Bokki yi fi daje di turandooy Cheikh Moustapha yi daje fii ci pàkku Cheikh Moustapha bii di kër Sëñ Touba, di kër Yàlla, di Daaru Xudduus, fi kanamu Cheikh Ahmadul Muxtaar, wahaballaahu lahu maa la xuxtaar, ngir di ko seereel kóllëre ak cofeel ya way jur yi amoon ba tudde leen Cheikh Moustapha, te ñu sunnaal ci diine ne doom ju ne àq la jum ameel way juram mu jokk kóllëre baayam. Te lii nag kon képp ku tudde Cheikh Moustapha rek, nii mu leen ware nii la ko ware ci sunna ak ci farata. Kon yéen wàcc ngeen ci googu wet, def ngeen ca la leen war, seen xoli way jur ya sedd nañu, ndax lee taxoon ñu tudde leen Cheikh Moustapha al Karim. Kon yéen a ngi leen di jokkal kóllëre ga ak cofeel ga. Di leen sant bu baax nag, ndax turandoo dafa am solo, te sunu sëriñ Cheikh al Khadim moo nu ko gën a tegtal. Gis nañ ne ba mu soppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daanaka njabootam gépp dafa daal di tudde yonent, tudde ko yonent bi.
Duppee leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu war na ne turandoo lu am solo la. Wala fa nga koy léebu ko tuddi doom bañoo ko, lu wér la. Kon yéen dey seen xel na dal, seen xol na sedd, te ngeen xam ne ëllëg bis penc ba Cheikh Moustapha fu mu geesoo yéen a nga ci wetam. Du bàyyi turandoom benn yoon ca gannaaw mukk, da koy yóbbaale ca darajaam ja ak ca kaweem ga. Loolu daal te it ci àdduna ji da ngeen ci mos, da ngeen ci mosani ëslëf ci na ci. Képp kuñ tuddee Cheikh Moustapha moom da nga xam yow sa digg ak sa boroom ak sa digg ak sa bopp ne sa tur wii am na lu mu jeexital ci yow, loo xam ne da nga koy sant faw. Loolu mel na Moustapha muñ tuddee Cheikh Moustapha wérantewu ko ci boppam. Kon nag sëriñ baa ngi leen di gën a sant, di leen gën a gërëm, di leen gën a wéttalikoo, di bég ci seen taxawaay yi. Seen taxawaay yi benn taxawaay ëpp ko, seen taxawaay yi yeesul benn taxawaay. Mi ngi leen di soññ ci nii ngeen aw ci taxawaay yi gi ngeen taxawu kër gi ak liggéey yi ak daje yi ak bis yi. Taxawaay bi benn taxawaay mënu koo gën a rafet. Kon mi ngi leen di sant ci turu kër gi, ci turu boppam, waaye ci turu kër gépp ak ci turu Cheikh Moustapha al Karim ak Cheikhul Khadim ma nga xam ne moo ko tudde woon Nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Mel na ne seen waajur yi ñu ngay gën a dimbali sëñ Touba ca liggéeyam boobee, ndax lu Moustapha yi gën a bari rek liggéeyu sëñ Touba di gën a leer ci ne moom mooy dëgg-dëgg Xaadimal Moustapha. Te it Moustapha yi de dañoo war a bég te sant, ndax moom de ci biir alxuraan sax ab sag la, teraanga la ci biir alxuraan. Suñ borom naan innahu la mina mustafayna al axyaar.
Alhamdulilah.
Nga xam ne loolu aw lu mat a yëg la. Loolu moom kenn amu ko ku dul yéen. Te mi ngi ci biir alxuraan, innahu la mina mustafayna al axyaar. Kon bokk ci mustafayna al axyaar, xëy na ay mustafayna ngeen dong, waaye muxtaar si Ahmadul Muxtaar moo leen ci dollil muxtaar yi ngeen mën a nekk mustafayna al axyaar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf. Bismillah.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.